Wax ko paay say jabar ak say doom moom xanaa nag moom kenn yebut nag. Man de sama kër moom kenn yebu ma ba fay wateel Macky Sall moom man. Waaw, la góorug lébu ga ne woon kala lekk mab ceeb ka wateel Sonko ci élection yi jàll.
Waaw.
Mu ne ah man de sëñ Baara la ma wax lekk kala lekk mab ceeb ka wateel Sonko.
Waaye yow de ku lekk sa ceeb.
Waaw, man kala lekk mab ceeb nag ka wateel Sonko.
Wateel Sonko.
Waaw.
Mais doomu daara lan mooy seen taxawaay ci wàllu élection yi ñu jëm, ndax pare nañu financièrement?
Waaw, léegi nag doomi daara yi foofu nga waxee laa bëgg ñu ñëwaat ci benn discrimination. Def noonu la de. Daañu nag damay kii de.
Non, léegi moom Discrimination léegi moom leer na nañ moom.
Discrimination. Waaw, discrimination mooy boddi ay nit.
Waaw.
Ak di leen xeex ak di leen doyadal. Ak mel ne da nga leen di seppi ci biir askan wi.
Tuutal leen daal.
Bi max naa nga jékki-jékki daan ne waaw diw de bu leen ko wateel, ñu ne lu tax ñu koy wateel, mu ne parce que pël la. Soo ko waxee wax nga jëyee ju rëy joo xam ne da ngay xebet pël yi, te pël yi ci biir askan wi lañ bokk. Wala nga ne bu leen wateel Aly Ngouille Ndiaye, lu tax ñu ne Aly Ngouille Ndiaye ab séeréer la, dégg nga? Soo ko defee yaa ngi xebet Aly Ngouille, maanaam pël xebetoo Aly Ngouille, mais ay xeet bu ñuy wax séeréer nga jël nga xebet leen, dindi leen, te loolu mën nañ la ci réponse mu indi coow.
Lu rëy sax.
Niki noonu ñu ne bu leen wateel Mansour Mbaye, ñu ne lu tax, ñu ne géwal la. Yaa ngi tooñ loi Sénégal.
Tooñ de.
Parce que tuddoo Mansour, mais dafa am genn xeet bu nekk ci réew mi, ñu identifier leen, xam leen, nga tudd leen. Donc ku wax ne diw bu leen ko wateel, ñu ne lu tax, mu ne salafiste la.
Loolu lañ wax.
Yaa ngi tooñ réew mi. Salafiste yi fii lañ dëkk, juddoo fi, yaroo fi, ne fi, d'accorduñ ci ay pas-pas. Kooku ñun waa diine la, seen yoon nekk ci ñoom politiciens yi. Te ñoom ñi taxaw naan diw salafiste la, ndax Diomaye salafiste la du salafiste, dinaa ci ñëw, mais dafa am lu nga xam ne salafiste yi ci boppam moo tax ma koy wax. Pourtant seen ministre de l'intérieur bi muy dissoudre Pastef, parce que Pastef baaxul ci Sénégal, pourtant mi ngi fi bàyyi récépissé bu jamaatu salafiste te dissoudre ko moom.
Loolu de gënu ko weesu.
Bu dee daa bon Ba ngay dissoudre Pastef, mais dissoudre daa jël salafiste du amati ci Sénégal.
Te muy dëgg.
Jamono bi ngay wax naan salafiste baaxut, bu leen ko jël, bu leen ko woteel ndax ab salafiste la, président Macky Sall mi ngi xaritoo ak ki jiite salafiste Sénégal. Man sama maam la, docteur Ahmed Lo sama maam la, man moo sama yaay seen ñaari bàyyee bokk.
Kon sa deret la.
Sama deret la. Moog Macky Sall ay xarit lañ. Barki démb bind na fii ab livre, dafa dem ba pale ba jox ko Macky Sall. Macky Sall jox na ko suuf su baree bari fii ci jam ñaajo, mu war a fee tabaxub université pour jàngale salafisme. Waaw, léegi yow Macky Sall mën naa di ànd ak docteur jox ko récépissé di fatawoo ak moom, bu bindee téere yëgal ko ko suñu xew. Barki démb fii Grand Théâtre, kan moo ko moom? C'est do état moo ko moom. Salafiste yi defuñu fa seen ndaje, def seen collecte fonds bi mooy deuxième édition barki démb, docteur Ahmed Lo jiite ko ak ñoom Khalil Lo.
Ñu nangul leen ko.
Ñun nangul leen ko, jox leen sécurité, jox leen courant, jox leen salle bi, ñu def li ñuy def, tëj dem. Alors que nga bëgg a taxawaat fii xeet woowu nga xam ne fees nañ Grand Théâtre barki démb, waxoo leen dara, nga ne ñooñu ñu bon lañ, ku bokk ci ñoom buy laajum réew bu leen ko ko jox.
Say ministre di ko confirmer.
Say ministre di ko tudd nii, di ko wax ci seen làmmiñ, say député taxaw di ko wax. Loolu woote bu dul woote ci boddi konte, woote ci marginalisé lañ ko xaw ma ay Marginalisé.
Marginalisé. Noonu yaa ngi ci de.
Ak discriminacité.
Waaw.
Ah, ay nit Discrimination ay nit.
Discrimination.
Mais loolu bu dul loolu lan la? Diomaye bu dee salafiste, alors léegi après waxal ci programme.
Loolu de intéressé wu.
Waxal ne loi yi nangam nangam. Dama doon wax sànq article 45 Guy Marius Sagna ko indi. Parce que ñoom dañoo yaakaaroon ne Sonko mooy mbir mi, ñu topp ci Sonko, topp ci Sonko, topp ci Sonko Bi Sonko melee ne ñoom ñu ngi ci tàmbalee am yaakaar ci ne du bokk rek, ñu jékki-jékki rek jom Guy Marius Sagna tàmbalee fël.
Focus ci Sonko rek.
Te nag Macky Sall nag daa bëgg avion bi de. Avion bi muy du yéeg nii di dem.
Mooy bi mu jënd lu
Da ko defaraat ba mu nooy. Xam nga nag sëñ bi avion bu nooy boobu nga jox ko gii mu ci yéeg.
Ba mu rafet Waaw, ñëw rek jox ko gii nii.
Mu yéeg noonu ak daal cerax yeeg lakos bi nga toog ci biir yor kaasu café bi. Ah, daa Wuu, daa métti.
ak kaki bi, tubay kaki bi.
Moo tax sawaay Moo tax sawaay fii ne ñu commencé na article, xoolal ñu article yi bu ko mën a kaare, bu ko mën a baaree, mais article bu ko baaree amul, dégg nga.
Gàlloo saag bi.
Diomaye Faye ñoom parti salafiste lañ, nangam nangam. Parti salafiste boo xam ne da nga naan seen numéro 2 maanaam ak seen plan B mën naa am Guy Marius Sagna lay doon. Guy Marius Sagna chrétien la, mais mouvement islamique bu ab chrétien di jiite daa am.
Moo ma jaaxal.
Bu doon tane parti sa Pastef ay parti islamiste la, mais Guy dina bokk ci biir bureau bi mook Toussaint Manga, ba Toussaint Manga nga jàpp ko tëj ci biir kaso bii.
Te ñu nekk chrétien.
Mu nekk chrétien, Guy Marius Sagna di chrétien, bokk ci biir bureau bi di décider, nga ne lii mouvement islamiste la. Mas ngaa gis jenn jàkka joo xam ne ka fay noddu chrétien la?
Man de gisaguma.
Amul.
Amul de.
Ah, léegi alors nga bëgg loolu mënut a am ci diine ji, bëgg nga mën nga ne lii yow yaa wax ne lii du association politique, association islam la, mais lu ci chrétien yi def? Moo tax nañ arrêté.
Cohérence daal amul ci wax ji.
Discrimination bi xaw ma.
Discrimination.
Discrimination bi.
Noo ko neexee nu la ko noo ko bëggee waxee
Nañ ko arrêté. Nañ bàyyi salafiste yi. Man d'accord ma ak ñoom.
Ci discours boobu.
Parce que ñoom gëmuñu tariixa, gëmuñu gàmmu, gëmuñu màggal, mais kooku ay question diine la, du question politique, du question droit.
Loolu beneen niveau la. Beneen niveau la sax.
Kooku ñoom oustaz Moudou Kama ñoom ñoo koy ñëw ñu lijjanti ko. Ak ñoom Cheikh Baye Niass ak ñooñu ñoo koy lijjanti. Mais du ab politicien bu toog fële yow wan riba ba sa biir bi ne dugg nga taxaw naa ñu kii baaxut politique te la. Te la ma leen waxoon démb rek.
Voilà.
Ku la taxaw ne la Bassirou Diomaye Faye salafiste la, na nga ko laaj Amadou Ba lu mu. Waaw.
Lu tax?
Kenn du la ko wax.
Amadou de yëkkati.
Yow Amadou Ba xam nga ko Depuis des années ba nga koy xam, xamoo Diomaye.
Dañoo gaaw fay ko.
Man waxuma ay pël ak séeréer, man waxuma ci loolu.
Déedéet.
Mais dama ne ba nga ko xamee xamoo Diomaye. Ba mu fi nekk Diomaye newu fi. Nit ñaa ngi koy tàggel lu ne, mais yaay taalibe sëñ diw, mas nga koo dégg?
Déedéet.
Ah oui, kon kay nañ ñu wax lu mu.
Ah, ñuy xaarandi réponse bi. En attendant ma bàyyi la nga naan tuuti sa ndox mi. May fàttali rek ne yéen tamit yéen ak ñuy seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ànd ak suñu waxtaan entretien spécial ak Cheikh Bara Ndiaye, nekk analyste, nekk itam ci gàttal kenn koo xamante ne ni day jàppal tànk Ousmane Sonko. Ma wax ko sànq, nga ñëwaat ci doomi daara yi, lan mooy seen taxawaay, ndax noppi nañu ngir financièrement jàppale Ousmane Sonko ci caution ak yeneen ak yeneen?
Waaw, xam nga man daal li ma wax mooy nañ bàyyi affaire ay kii salafiste la, parce que ñoom ñoo ne woon Sonko salafiste la. Ñu dem ba mu yàgg léegi Jomaay ñëw, ñu naan non, Jomaay salafiste la. Xanaa kon Sonko doo woon salafiste?
Moo ma jaaxal.
Te parce que bi ñu koy wax naan kis Jomaay nag c'est le connaît, kooku mag moom salafiste la.
Moo gën a
Waaye léegi Sonko nag kon du salafiste moom.
Baa du El Malick bu ñëwoon wala Amadou Ba sax ñu ne salafiste
Ah non, bàyyi leen foofu. En tout cas daal Maa ngi leen di wax ne politique dafa am lu nga xam ne moomu ko.
Beneen bi mooy Cheikh Bara.
Defar leen ay discours ngeen waxtaan ak noonu. Su ngeen ñu jaayee programme bu baax.
Te élection bi loolu la ñuy xaar sax.
Nu watee leen. Yéen waa Benno Bokk Yaakaar, ñun ay doomi Sénégal lañ. Sonko jënduñu, moomuñu, téléchargé wuñu. Yéen moomoo leen ñu jënd leen ñu téléchargé wu leen ñu. Defar leen ay discours rek ak programme yu baax, ngeen wax ñu ci mbënd mi lan ngeen ci bëgg a def. Nit ñii di dee ci géej gi, lu ngeen ci bëgg a def. Injustice bi am Sénégal ak état de droit bi ñu soxla Luñ ci mën a def.
luñ ci teg ngir saafara ko.
Location bu seer bii, luñ ci mën a def. Maanaam yooyu lañ bëgg ngeen wax nu ko. Bëgguñu ngeen ñuy wax naan ñu diw diina ji la bokk ak diina jaa la bokk.
Loolu day intéressé.
Ndax yéen ñi gën a lëj ci wàllu diine, yéen dañuy àndal.
Déet waay.
Ah oui. Ah waaw, ñi gën a lëj ci diine ji fii ñu ngi ci biir bennoo googu. Kon donc ñoom problème mu diine moom bay woo ñu bañ ko évoqué. Parce que buñ ko Mi ngi nii démb bi ñu ko tàmbalee rek man tàmbali naa.
Teg ko ci table. Mais ñoo ci bëgg lim foofu?
Déet, ma tudd kenn.
Doo tudd turu kenn.
Waaw, maanaam mais biñ tàmbalee déjà man tàmbali na. Amadou Ba man dégg naa ñu tagge ko lu ne. Waaw, waaye Fuuta Tooro ba nangam dooro bi lii kati laakata, waaye yaa bokk tariixa sangam, murit bi ba tijaan bi ba xaadir, gisuma ko. Dégg nga, léegi nag moom xamuñu ibaadu laam, murit laam, lu moom comme yéen a laal nag yooyu ngeen di bàyyi. Seen gars yi li nekk leerut, bu leen jéem a leeral, wax leen ci politique taareete yooyu.
Mais
léegi nag doomi daara yi ñoom.
Foofu intéressé na ma de.
Man kay waaye doxal kii rek laa bëgg émission bi jeex rek fi ne.
Non, c'est que loolu bu doo fee toog ba jóge fi, man moom xam naa ne tey jii moom maa ngi lay jégalu bu baax. Mais doomu daara yi moom, ñu gis dañoo indi dañoo gis depuis bi Macky Sall toogee, ñu dem ba ci tuuti Pastef ñëw, ñu gis benn genre révolution bu doomu daara yi mel ni moom la ñu indaale.
Mooy ñu sentir ne dañ leen a beddi. Bañ ko ba sax noonu lañ leen di waxee ci naan doomu daara yi moom ay enseignant lañ, dañuy jàngale, ay oustaz sax lañ leen di woowee. Doomu daara yi jógee waneek patriotisme. Moo tax may laaj seen taxawaay ci wàllu politique, ndax noppi nañu ngir itam jàppale Ousmane Sonko ci lu bëri.
Sénégal moom daara dafay yàgg nekk ay patriote, parce que ñun dañoo nekk ay patriote mais xamuñ ko woon. Mooy dañoo gëm réew mi, gëm ñooñ réew mi, nekk ci réew mi di ko jéem a doxal. Te gis nga daara jamono bi nga xamee ne ñoom sëñ Touba, Alaaji Malik, ñoom maam Abdoulaye Niass, ñooñu ñoo fi nekkoon. Jaaxalu la Sénégal lu tax bi fi colonisateurs yi nekkagul, paa yi nekk fi di bay, maanaam autosuffisance.
Ñuy
Autosuffisance dafa amoon Sénégal. Mooy mosuñoo gis ñeneen lii dañ koy importer muy dugg ci réew mi. Sàngara dong lañ naan importer ci biti di ko dugal Sénégal. Oui, amul leneen lu ñu daan importer. Dañ li ñuy lekk lépp fii lañ koy defaree. Li ñuy fajoo lépp fii lañ ko daan defaree. Li ñuy lekk dañ ko daan bay ci réew mi di ko dundewaat ci réew mi. Liñ daan fajoo ci garab yii ak reen yii ci lañ daan rocc di ko kii di ko fajoo. Ñu dox ba tubaab yi ñëw fi, ñu ne am na ñoo yaay li ñuy wax indépendance. Léegi xam-xam yokku na, machine am na. Bu njëkk bañ daan bayee loxo, léegi mënatuñoo bayee loxo, leneen am na, maanaam xam-xam gën naa développé. Ba pare ñun buñ lu ñuy lekk léegi dañ koy jéggaandi, mënatuñoo dundal suñ bopp. Loolu jaaxalu la?
Jaaxal na ma de.
Te suñ maam yi bi ñu fi nekkee ñoom nekkoon ci autosuffisance, dund ñoo ko daan defal seen bopp.
Di bay di dundee.
Di bay di dundee. Amul fan nga mas a xam loo xam ne dañ koy lekk ñu koy importer muy dugg Sénégal jamono 1800?
Ci gëstu yi ma def di gis.
Bu dul sàngara man xaw ma ko.
Waaw, selon bi nga wax.
Waaw, ñool daal moom dañ ko daan jëlee ci biti indi ko. Wax nañ na sax ngara ci njaago defe naa mooy ñëw na.
Ñëw na.
Cent mooy ku tuddoon cent la. Moo daan indi sàngara si. Bu ñu nee cent ngara mooy cent ñëw na.
Jean ñëw na, Jean.
Waaw, moo fi indi tur woowu defe naa.
Noonu lañ ko waxee.
Mais léegi ñu dem ba tey autosuffisance am, maanaam mënatul am Sénégal. Boo lekkee da nga ko jéggaani, naan lépp da nga ko bëgg dem jéggaani. Ba noppi ñu ne ñun ñi jiite suñu réew yi am nañ vision. Loolu yenn wul maanaa.
Dese naa yoon.
Yenn wul maanaa. Moo tax daara patriote lañ. Bi ñu fi nekkee nekkoon fi bari woon fi, réew mi da doon dox, amuñu woon benn problème, dañ daan liggéey di bay di ko dunde, ñëpp di liggéey, ñëpp di dund. Bi ñu demee nag ba wàññi loxol daara, ay tappale ñëw rek, maanaam ci la réew mi tàmbalee dugg ci guddi gi mu ne nga xam ne loo dundee sax da ngay taxaw xaar boto bi mu ñëw indi loo dundee, mais sinon doo dund. Ñun fajum cosaan mii ñuy def nit jamono yi 1800, yaakaaroon nga ne ban pharmacie moo nekkoon Sénégal buy faj nit ñi? Pourtant nit ñi dañ doon dund 100 at. Dañ doon feebar di faju.
Te yenn feebar yi doo ko dégg.
Da nga daan gis duñ am yenn feebar yi te dañ daan faju normal. Lan lañ daan fajoo? Sunguf yii. Man mi koy fajaate man. Boo xee non sëñ daara garabu garab la.
Waaw, loolu de lañ lay wax.
Parce que dañoo yaakaar ne yow li nga nekk sax baaxul wala waroo cee nekk, te xamuñu ne manque patriotisme sax ñoo tax ñuy wax loolu nit. Oui, parce que li nga xam ne yow say maam ñoo ko doon def.
Ba toll fii ñu toll.
Ba dee sa bàyyi jël di ko def ba dee nga jël ko di ko def, nit ñëw di la ci xas wala na la bàyyi ko. Léegi nga def lan? Dem ci li maami jaamar yi nekkoon.
Suñuy maam li ñu
Du patriotisme. Waaw, ñun ay faj yi tey ji ay diabète, ay tension, ay hémorroïde, ngóor yooyu yëpp, ba ci jigéen ju ëmb nga encadré ko ba mu am doom, ku taxaw mënta am doom nga faj, dégg nga, bopp buy metti, ay glaucome yu bare bare bare, boo ñëwee ay reen lañuy rocc xob defar jox la nga faju wér. Waaw, amul effet secondaire, amul dara. Mais tey ñàkk maanaam noonu ñu bàyyee suñuy garab, bàyyi bay bàyyi bay dundee, noonu lañ demee ba bàyyi suñuy aada, mooy jël niti daara yi gannaawal leen. Biñ leen gannaawalee tey nag, président Ousmane Sonko ñëw na yor discours boo xam ne dafa daaraawe. Voilà, tey it nag kooku moom yàlla rek moo feeñal mbiram ci moom. Sonko da ngay gis ko niti droit yi Dañ koo gëm, mooy ñi nga xam ne ay juriste lañ, ci côté droit lañ nekk. Intellectuels yi, universitaires yi gëm ko. Muy ñi ñu waaye ay cadre ibaadu yii nga xam ne ñoom côté diine, taral ci diine, gëm ko. Nga gis murid yi gëm ko, tiijaan yi gëm ko, maire yi gëm ko, xale yi gëm ko, way ñàkk ñi gëm ko, nit ñu bari lay ñi gëm ko, sëriñ si nga xam ne mbooloo loon yor gëm ko, moodu moodu yi nga xam ne génn nañ Sénégal, ñoom seen yoon ci bu Sénégal baree yoo ak bu bëri wuti yoo, gëm ko ba mu jar leen taxaw di xeex. Benn nit bu cadré lu toll nii amul Sénégal. Da nga gis koo xam ne ay murit a ko gëm, waaye tijaan yi lijjanti wun la. Gis koo xam ne ay tijaana la gëm, waaye cadre yeeg yooyu seen yoon ci yow. Am koo xam ne da nga gis convaincre nañ lu bari ci ay universitaires parce que discours xam-xam ak yooyu, mais nit ñi di dawal seeni sareet ak gone yi ci mbedd bi Lijjanti wun la.
Gisuñ ci moom seen bopp.
Mais Sonko mooy koo xam ne tey amul benn xeet ci Sénégal boo jëlut nga mën a gis ne kii fanatique la ci wàllu ci Ousmane Sonko. Ñëpp looloo indi ñëpp nag, moo indi niti daara yi ba ci sëriñ si toog ci télé bi di wax ci kaadaru ñaan ak kaadaru fajak yooyu sax, da ngay gis ne seeni wax la ca ëpp Ousmane Sonko la ciy nekk léegi. Imaam yi taxaw di xutba, ku mel ne ñoom imaam Mor Mbaye ak ñoom imaam Aline Badara Ndaw radiyallahu anhu, ñooñu da ngay gis ne dañoo demoon ba nga xam ne bu ñuy wax ci diine sax dañuy jël Ousmane Sonko dugalaale ko ci seen biir xutba. Rappeur yi di ko way, gone yi di TikTok di ko TikTokal, théâtre yi di ko théâtre, comédien yi di cëpp cëpp di ko comédien. Maanaam dafa rassembler Sénégal. Moo tax man li ma gëm mooy Yàlla bu Yàlla teg cat Sénégal ba mu perte Ousmane Sonko. Oui, saa bu Ousmane Sonko jiitee Sénégal, Sénégal dox dong la mën a def, mënut a def leneen. Wallaahi dox rek la mën a def. Muudu muudu yow, lan la leen Ousmane Sonko mën a jariñ lu war a tax ñu taxaw di ko dajaleel ay 100 millions di xeex?
Ndax am nañ li ñuy
Dem ci ba nga xam ne ñoo xam ne léegi mënatuñoo teg seen tànk Sénégal parce que jàpp nañ dañ leen di jàpp, mais dañuy préférer dëddu seen njaboot, toog foofu xeexal Sonko ba nguur gi jóge fi. Loolu kan moo ko man? Loolu def defu Yàlla la. Moo tax damay ñaan peuple Sénégal, luñ man nañu téye Ousmane Sonko. Li muy woote nii, man la maa gëm ne lu Yàlla ànd la. Bu ci Yàlla ànd woon du demee nii mu demee. Man mii ngay gis ko ëngas la laa ëngas la, xam nga ëngas la.
Mooy la.
Wax ba ma gëm la wala wax ba man Lijjantiwuma lu bari.
Yombul.
Man Sonko sax bi mu commencé di wax lépp, man damaa amoon ci moom ay doute.
Kañ nga wóolu Sonko?
Damaa amoon ci moom ay doute, dama ne ah, sàccu ma.
Sàccu neexul.
Toogal foofu.
Neexul gëm.
Non, toogal foofu, bu sa démb ñëwee rek da lay rattrapé, toogal rek.
Kañ nga ko gëm?
Non, après 2019.
Lan moo tax nga gëm?
2019 laa tàmbali ba tey lu ma ko sax, mais laa tàmbali mooy ndajem bi mu bindee livre solution bi.
Di ko bàyyi xel.
Ci laa tàmbali gëm ni kii, ah, kii daal daa mel ne jàmbaar.
Place de la Nation mu taxaw.
Léegi nag li ma ko xaw a gëmloo mooy Musuma gis nit dem ci ay élection Sénégal am 15 % ñu formé gouvernement te bokkoo ci.
Mooy la. Loolu de dëgg la.
Demal xool histoire politique. Man nag histoire politique moom dama koo naan.
Danga ko
Naan kay ñëpp. Ku ma mas a gis nga dem ci élection am 15 %, prochain gouvernement buñ ko fondé nga jël say poste. Ousmane Sonko moo dem élection am 15 %, am plus de 600, presque 700 000 voix, te am ko ci zone yi gën a stratégique nag. État bi moo tax ñoom bu dee xam nañ politique loolu la ñu war a tiitloo. Maanaam Sonko amul demul rek Casamance rek tibb fa 600 000 voix andi ko. Non, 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 da ngay gis ne dafay raafal ay dëkk yu mel ne Canada, Europe, Touba, Dakar, maanaam zone yim di parcelle, maanaam ni mu dajalee 600 000 voix yi moo lay wax ne lii luy dem la.
Zone yi nga xamante ne dafa amoon loxo
Voilà. Yow mën ngaa am 500 000 voix ci politique. Mais doo ko romb parce que yow ay pël ñoo lay wateel wala sa waa Casamance kese ñoo la topp di la wateel. Après ñii diggante fii 10 at mënuñu fee yokk ba mat 1 million. Kon donc yow sa dex day yeex. Ku mel ne ay ñoom Robert Sagna jaar nañ ci, daanañ am ay chiffres, mais chiffre bi ñuy am Mënta yokk, mënta wàññi ko parce que benn côté rek lañ ko téye.
ci seen zone la.
Mais Sonko bi mu ñëwee da ngay gis nag Touba dafay jëlee nangami ville voix, ñëw Kër Massar am fa ay voix, ñëw Parcelles Grand Yoff am, dem Casamance am, dugg Europe jël, dem Thiès Maanaam loolu ngay xamee ne huu Lii 600 000 voix yi ni mu séddale ko, ngay xam ne 600 000 yi maanaam ci diir bu gàtt mën na faa jóge dem 1 million voix.
Lii daa war a dox.
Mën na ko te effectivement biñ jógee foofu, gis nga chiffres yi mu amoon wàññikuwul, mais dafa yokk, parce que toppul ne benn xeet wala benn daayira wala benn mbooloo wala benn mbootaay wala dara rek, loo xam ne lu ñu identifié la rek, ñooñu rek ñoo ko gëm jàppale ko. Déedéet, Sénégal ñoo tàmbale woon di ko gis. Man nag yéex naa ko gis. Waaw, parce que man nit di politicien buy sol costume di wax ma lay gëm ba ma lay déglu moom, loolu moom jombale woon naa ko sama bopp man. Wax dëgg Yàlla. Ku ma waxoon ne ma dinaa dem bay jël ay bracelet nii, maanaam takk ko nii.
Da ngaa takk bracelet de.
Pare Waaw, man bracelet bi ma génnee kaso ba léegi du ma ko tekki. Biir prison laa ko takke woon.
Nëbbatu Yëkkati ko ma xool.
Non. Non, fileeg Sonko ci kaso bi rek, bracelet baa ngi sama loxo.
Kon bracelet bi
Parce que dama koy porter soutien. Bracelet yi nag, dama lay wax benn affaire, ba muy am fii la ma fekk, mësuma ko takk. Waaw.